Wally, Wally, naka la? Nice. Donc gars yaa ngi noonu di wàcc Faramareen, ah, ñu ngi noonu di wàcc seen bis bi. Ah, ma mère Xaali Mbaye wala boog. Donc ñu ngi noonu di wàcc waajal li nga xam ne place bi. Yaa mais Tos.
Lépp jàmm.
Tos Sami, jaar nañ la.
Naka la ci la ci.
Lépp jàmm.
Naka Gambie?
Mais Tos, yaa ngi Gambia tey.
Ñu ngi ci, waaw.
Seen réew.
Waaw.
Seen réew.
Suñu people.
Seen people.
Waaw.
Donc Père Sami, kon fa woon rek, ah.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Mais lépp jàmm.
Gars yi, jaar nañ leen. Jaar nañ leen bu baax, lépp jàmm. Macha Allah, donc gis ngeen gars yaa ngi noonu. Ñu ngi noonu, Faramareen ni ñu ngi noonu.
War a gis nga
di génn waajal blanche bi lépp rek pour événement bi, dîner de gala bi, parce que lépp dañ ko bëgg mu yem.
Mais
su ko defee rek lépp yam. Donc gis nga grand Papis Ndiaye ngi noonu. Grand bi, ñu ngi lay ziar, lépp jàmm, ah. Nice.
Waaw, mais ki Gàlla from Gambia. Sama jigéen a ngi noonu.
Ñu ngi noonu Jessica, ça va, hello. Ñu ngi noonu, donc gis ngeen.
Mooy kër lu
Kër lu grave mooy Jessica.
Mais
Dakar Live a ngi noonu.
Waaw, mais Père Assane a ngi noonu. Di def lu grave. Jërëjëf. Ginnaaw, jaajëf Jaajëf.
Père Assane Kleng Leng. Donc gars yi, Ndiaye nga noonu, l'infatigable Ndiaye Rambo.
Faxamaare ngi noonu.
L'infatigable Ndiaye Rambo mi ngi noonu. Donc ah, mon malien préféré mi ngi noonu. Mi ngi noonu, donc sama gars yi.
Les Faxamaare sont là.
Donc les
Waa ngi noonu, maman.
Gars yaa ngi génn ba tey, ah, gars yaa ngi génn. Gars yaa ngi génn ba tey. Ñaa nga ne waa, mais ñaa. Mais jaar nañ la. Donc gars yi gis Voilà.
Ci kàlla.
Donc
Mais taalibe Serigne Saliou baa ngi noonu, mais caaji laa soxla.
Lépp rek pour waajal.
Mais mon ami, mon frère. Taalibe Serigne Saliou bi.
Ñu ngi lay ziar. Lépp tawfeex.
Mais Faxamaare mais ñaa ñëw nga sa réew de.
Mais ñaa.
Day woykat bi mën nanu ne.
Donc ñu Ñu dugg jël li nga xam ne moo nekk waajal blanche, ah, donc affaire baa ngi noonu.
Li ngay wax rek. Mais li gaaw na de.
Tout est mis en place, plus de 2000 places. Donc grand Dioga mu ngi noonu. Grand bi, ñu ngi lay ziar.
Amina, Baba Amina.
Bëgg naa lépp tawfeex. Mais lépp mën na instant bi, ah.
Kii suñu frère la.
Lépp mën na instant bi.
Moo ñu Mais Nguuda Baba Amina.
Lay ziar. Donc Fanta mu ngi noonu, ah, voilà.
Kenn du yow.
Idaali kay. Idaali.
Mu ngi nii, ma mu ngi nii, léegi jeex na.
Kusa, kusa, non, naa ko jël après, lépp moo gën a nekk. Voilà, donc gars yi, gis ngeen, ah, lii moo nekk 2000 places. Il paraît na fu mu ne nii ticket yi dañoo nekk en rupture, maanaam ñëpp jël nañ ticket yëpp.
Mais table 1 million,
pour waajal li nga xam ne moo nekk dîner gala bi. Waaw, mais c'est normal parce que Gambie ak Ramadan histoire bu yàgg la depuis Papa Thione, donc c'est normal mu mel ni cere gi. Mais moo grand l'infatigable, naka yoon bi, mbaa sonno?
Ku jàppale rakam, macha Allah.
Non, mais yegg si ñoo Wally ñoo ànd. Ñoo ànd buy teral ñu, wax dëgg fa neex Yàlla.
Waaye teral ñu, mu ñëw ne am ngeen fu ngeen kii jël.
Jël ñu hôtel, wax dëgg.
Waaw, mais noonu la, liggéey rek.
Waaye Thier, yow lépp yow.
Yéen gën leen a góorgóorlu rek.
Mais lépp yow la. Yeah. Non, mais yow Waaw.
Waaw, di jaarale affaire yi ci yoon rek. Waaw, Yàlla baax na.
Yeah.
Ndax àdduna moom liggéey rek ay maye dara.
Mais yow tamit.
Te ñun foofu lañ teg suñu tànk.
Effectivement.
Yéen it ngeen gën a góorgóorlu rek.
Effectivement.
Xam ne yéen it li ngeen di def du ay caaxaan daal. Waaw, ndax seen image mi ngi wër àdduna bi. Waaw, di leen ñaan Yàlla ñu Yàlla jàppale ñun ñëpp rek.
Amiin waay, amiin.
Waaw, Yàlla jàppale ñëpp. Bala nag Wally nag. Ndax gis nañ ñi ngeen ñuy defal lépp.
Dëgg la.
Te lépp loolu leen fi gis rek lu naturel la.
Dëgg la, walaay.
Te ñun loolu la ñuy dund.
Walaay, dëgg la, Thier. moom
Waaw, ñu wax kenn Yàllaa ngi nii tey gisuñu Yàlla. Waaw, nañ gën a góorgóorlu rek.
Dëgg la.
Sama gars yi, kontaan naa.
Suñu fierté la Wally, suñu fierté.
Yow amal jàmm rek, grand bi, amal jàmm. Donc gis ngeen gars yi, table yi, ah, gars yi sont tout mis en place, plus de 2000 places les prêts pour waajal li nga xam ne mooy dîner de gala bi. Donc mu nekk loo xam ne lu efficace la, ah, avec le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago. Donc voilà, donc dañuy dem ci estrade bi, ah, jël li nga xam ne moo nekk blanche bi. Mais tamit gis ngeen table yi, c'est très joli, c'est très joli quand même, ah. Donc gis ngeen dernier réglage bi lépp, ah, tout est mis en place. Léegi mu des li nga xam ne mooy waa Ramdan ñu ñëw blanche. Su ko defee nag, d'ici 22 heures, 23 heures, événement bi commencé, affaire bi nekk rupuj puj neex, xam nga. Voilà gars yi, gis ngeen, ah, tout est mis en place, ah. Gis ngeen gars yaa ngi waajal li nga xam ne moo nekk événement bi. Boo xoolee dîner de gala bi, dañoo jël table yi, dafa bokk ay table yoo xam ne bokkul, maanaam dafa am table yoo xam ne 1 million la par exemple, wala 2 millions, ça dépend. Mais table bu ak bu nekk ak table bu prix bi ñu ko fixé ba pare. Y a plus de 2000 places, tout lépp pour dîner de gala bi. On peut dire que ne affaire bi, level bi day gën di yokku, parce que boo xoolee événement bi ñu defoon dîner de gala bi, amutoon lii, mais dañ ko gën a yokk parce que Gambiens yi ñoo ko soxla. Te ku wax Gambie xam ne Dëkku culture la, dëkku tourisme la, te donc ñëpp a ngi koy waaj bu baax a baax. Donc xoolal bas, boo xoolee plus de 2000 tables, ah, li yëpp fees na ba pare, parce que bañ fi ñëwee njëkk a laaj la ñu ticket yi dañoo nekk en rupture. Ça montre que ne Gambie ñoom waajal nañ événement bi, te lépp Wally moo ko war. Donc gis ngeen Wally aussi tamit tey Gambie ni ñu ko accueillir ci féeri bi. Waaye moom tamit avec sa modeste personne mu won ne man doomi aadama laa, donte artiste laa, ñëpp a ngi may bëggee, mais mënu ma leen gën, damay wàcce sama bopp waxtaan ak yéen. Te nag xam nga nit bu defee lu baax wax ko, parce que ñun ñëpp ñoo bokk suñu réew bi, ñun ñoo bokk Sénégal bi, te li day wane ne jàmm si lépp la xaj. Ndax Sénégal ak Gambie ñoo bokk seen diwtiir, bokk seen lem, bokk seen maafe, bokk seen ñàkk tànk, ku ci dugg da nga ciy des. Donc voilà, mi ngi noonu. Gis ngeen, ah, gis ngeen italien ngi ne saraxu nen bi moom day wax rek, day wax rek, may wax rek. Mu ngi nii, voilà. Donc mu ngi noonu, ah, mu ngi noonu. Affaire bi c'est très joli, c'est très joli. Donc voilà, gis ngeen image yi. Bas boo xoolee li xam ne bi buñ ci tegee chicken bi, dagg ko, daggaat ko, jël fourchette, jël kuddu.
Chicken mooy lan?
Chicken ginaar bi la, pooju ginaar bi da nga kaa këf.
Mais waxuma lool de.
Boo ko këfee dama la nekkal leneen.
Mais lii or la wala lan?
Non, lii du or, kii la, jamaa.
Lii jamaa la.
Nee naa la wurus.
Wurus.
Jeeg bi bëgg. Dama koy maye.
Dama koy maye. Cay, le golden boy de la musique sénégalaise. Kan la? Ah, te dëgg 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 dëgg. Oh, le centre du peuple, le soir du peuple. Wally Ballago Seck. Waaw. Tey nag te dëgg-dëgg ku leen xoolee image yi séréem day daw, waaye nag duñ ne guléet ci Gambia. Ah, kan moo fi kan la? Ah, laalal double bi rek, boo laalal double kan la? Le centre du peuple, le soir du peuple wala.
Le choix du people.
Nga ne Mariama.
Le choix du people. Le choix de la diaspora. Kenn la. Wally Ballago Seck le Faramareen. Nee naa koo koy sama papa nga gën a boy. Mais nee naa suñu war a.
Voilà, donc Italie moo jëloon kàddu gi. Italie moom kaañoo kat la quoi, c'est un vrai kaañoo quoi. Wally moom.
Lan sa piiko paako, Gambien ñoo ko wax.
Lan la?
Lan sa piiko paako.
Lan sa piiko paako.
Musique xale. Lamb xale. Football xale. Faramareen ku ko bëgg xam, xoolal lii.
Doy na waar, doy na waar.
Wally xoolal, dafa teg ressort rek jug.
Cum.
Jaar kaw appuyage ñoqali.
Ñoqali.
Ñun waxuñu nag ñuy nekk ci feeraay bi wala suufu pom di toog.
Dëgg la.
Taluñu ko.
Béy mbéb mbéb ci ginnaaw te mënuñu àgg seen. Kaay mas kaay. Eh moom mais mais mon ami, mon frère Laay. Mais Laay tey li ma jëlal. Non, li ma jëlal cinq étoiles nga ma jëlal. Barke Serigne Bamba, kenn du waykat bi. Cey waykat bi.
Te presse sénégalaise lu leen ñu defal lu nekk.
Wallahi Ndeysaan.
koo def. Dañoo sonn, ay caax la ñuy sol.
Wallahi dëgg la.
Di kër ci kër seen
Di paas ba dee.
Daanu.
Di paas ba Oto yi di pan ci àll bi.
Di paas ba dee. Benn néeg. Presse sénégalaise li ñu def ñu leen jàppale.
Dëgg la.
Métti de.
Parce que liggéey bu am solo la ñuy def de.
Ku demul Ku demul saal, demoo géej.
Moom mën ni dem.
Say avant balaa taxaw xam ne presse la nekk.
Dëgg la. Non, tigi.
Yàgg si gis.
Waaw, dëgg la.
Li mu def nii pour Ba pare.
Mënin la.
C'est pas la première fois voilà.
Lii nag dama bëgg. Dama bëgg. Man kenn xamuma ay wax. Mais dama bëgg képp kuy toppandoo, kuy roy da ngay roy lu baax.
Dëgg la.
Kuy tricher da ngay tricher lu baax.
Effectivement.
Kenn du xool devoir matu jàmm dafa sàcc la bon, la baax ngay jël. Li baax li Wally bi def chaque jour ngeen di ko gis, da leen ko jël. Presse sénégalaise dañoo sonn.
Wallaay dëgg la.
Li ñuy def dafa métti. Gisoo benn agent de presse Sénégal bu nekk Sénégal bu am yaram.
Dëgg la.
Gisoo benn agent de presse Sénégal bu xelam dal.
La ma lay waxal.
Non, lañu wax dëgg, presse Sénégal il faut que ñu leen di jàppale comme ni Wally Seck di def.
Dëgg la.
Wally fi mu nekk Presse boppam.
Le golden.
Bu ko neexoon du faale presse Mais Moo tax muy jël presse.
Wallaay dëgg la. Daa gore rek. Daa mën ni dem rek.
Mettre leen en place.
Loger leen. Jox leen accréditation.
Nourrir.
Di leen nourrir ba pare Sax muy laaj ñu ngi def.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc kuy toppandoo, toppandoo leen Wally ngir Yàlla. C'est le centre du peuple.
Waay waay, C'est le centre du peuple, c'est le soir du peuple.
Di leen ko toppandoo. Ko toppandoo.
Loolu la Yàlla dogal.
Si ay way ba ñu ko toppandoo si sañse.
Barke Sëñ Tuubaa.
Mais nañ ko accompagner.
Mais nag dañu gën a bëgg ñu koy toppandoo si ay li muy def si xel.
Si geste yu baax yi.
Le soir du people.
C'est ça, nañ ko toppandoo, dëkk bi jëm kanam.
Waaye mais moom nee na nag ku koy topp faa nga mën a daw de.
Non, Wally moo gën a oyof xobu garab.
Dëgg la.
Moo tax faaw nga ko.
Nitu jàmm la, nitu jàmm boo gis si ngelaw li fa mu féete fa la féete. Donc pour nga topp Wally, il faut que nga gaaw trop. Nit nag boo bëggee gaaw da ngay def lu baax, parce que ku def lu bon da ngay diis, ndax lu bon dafa diis. Moo ko yéene di daw.
Déedéet. Cum yaa dégg.
Dinañ toppandoo Wally.
Mais grand tiers, gis nga mu ngi xool estrade bi fi Wally war a jaar ak yëpp. Moom, ah, il est géré, moom mooy gérer tout ce qui est sécurité bu Wally Seck. Yàgg ak moom, ah, mun nañ ne ku fidèle la nag ci Wally Ballago Seck. Ah, ba muy métti ba tey mu ngi fa, mais tamit nit ku aussi koo xam ne gaayinu La ah, ku dëggu tamit, parce que àdduna moom boo dëggoo rek ñu ne da ngaa soxor.
Walaay dëgg la.
Donc mu ngi noonu.
Dëgg ku jàpp la rakam.
Mu ngi noonu.
Ak Serigne Bamba.
Voilà, mu ngi xool fu saay war a jaar.
Waaw, loolu moo tax ma ne kaay kaay. Mais kaay nag dama am fu ma seet nag mu toog nag koo xam ne bu téyee micro bi, ah, Wally bu gëstoo seen ko ci ginnaaw, barki Serigne Bamba, muy kan? Mbaye Sy Ndiaye. Kooku nga xam ne yaakaar naa su téyee micro bi rek, barki Serigne Bamba, muy Mbaye Sy Ndiaye bu nekkee ci chaîne bi, macha Allah. Ah, c'est dëgg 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 dëgg. Tey nag moom Mbaye Sy ziar nañ la cum wala ma retaan bi.
Waaye Mbaye Sy lu muy ree?
Mais demal.
Ba nga waa Faramareen tamit nag tamit simple.
Waaw, loolu la.
Ah.
Ca jikko ju baax ja la.
Ba ngeen jekko da ngeen baaga tamit de.
Ca jikko ju baax ja la.
Moo xam man mënu ma wax.
Ndeysaan, dëgg la.
Tey di nga wax.
Mënoo wax. Ay tey bu yéegee.
Tey da ngay wax.
Moom nag jëf rek la mën yéegee micro.
Nee naa la su waxee Sénégal dañuy kontaan parce que dañuy dégg dégg.
Ndee na.
Ñun béy laa lañuy wax.
Dëgg neexul.
Non, man bu ma nekkul ci scène bi du ma mën a wax.
Waaw, loolu
Tey da ngay wax tey.
Rose laay bàyyil kàddu gi rek.
Mais ngeen ne Ndeye Bousso.
Mais
Waaw, nga ne Ndeye Bousso.
Waaw.
Ndeye Bousso.
Ndeye Bousso.
Rose.
Mais Mbaye Sy Ndiaye.
Rose, jox naa la kàddu.
Mbaye Sy Ndiaye, d'accord, dëgg na, xam nañ ne mënoo wax, macha Allah, mais boo téye micro bi keneen ngay doon, parce que da ngay bégal fan fii, bégal tous les Ramdan, bégal aussi tam ñi nga xam ne Faramareen yëpp nekk àdduna bi, macha Allah, dañ lay bégal parce que li ngay joué, macha Allah, li ngay def ci micro bi, macha Allah, bu Wally gëstoo rek seen la day am gën a am safara, parce que yaay magam, yaay léppam, yaa koy poussé. Tey ñu gis la nga ñëw fii Gambia, doona guleet di seen réew, seen deuxième pays muy Gambia. Lii ngeen fi def defit la, répétition la, def ngeen fi lu nekk, lii jaaxalu leen tey, mais ñu gis macha Allah mu gën a garaaw tey. Mbaye Sy, lan ngay wax fan si, lan ngay wax waa Gambia?
Waaw, damay wax salaamaaleykum ba pare nuyoo ñu ni seetaan, waaye ñuy yéen ñi nga xamante ni yéen ñu tiim def liggéey bu mucc ayib, wax dëgg Yàlla, doon ay xale yu am jom, xale yu am ambition, xale yu am vision, ndax lii yombul. Tax ngeen ba fi mu ne nii dara umpaleetul, wax dëgg Yàlla. Mais fii ñu ñëw tey day sunu, dafa dem ba bokk ci ñun léegi Gambia.
Maanaam mën nañu seen base la.
Waaw, ndax ku wax Gambia ni Wally Seck, ku wax Wally Seck sa xel dem ci Gambie. Mu ne foo xamante ni at dëkk boo xam ni macha Allah ci at mi mënatuñoo compter sax ñaata lañ fiy ñëw ci at mi. Te loolu lépp ñun ñu def la koo ni nu ma koy def nam la defa tax, wax dëgg Yàlla. Kon yat bi moom day daal di dal fa mu daan dal rek. Donc nag mënuñu lu dul di joxe cër comme nit ñu joxe cër, ñaan Yàlla suñu borom Yàlla defal ñu jàmm, cat bañ cee dugg ba sak bu ñu fi waree ñëw rek, lépp luñ fiy séentu ñu gis lu kawe njort yi. Ndax nag ñëw Gambia du tey, te Yàlla dogal na it heure bu ñu fi dikkee, xaw ma inspiration la, xaw ma lan, mais daal dina am lu ñu fi toppee loo xamante ni après day wër àdduna. Boo xoolee mbaaxul yaa ngi feex fii la juddoo, fii ci Gambia.
Ndeysaan.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey mën naa laa limal ay morceau ci ginnaaw yoo xamante ni yëpp fii lañ koy kiiyee. Kon donc mu wane rek ni am na loo xamante ni moo ñu lié ak Gambie. Donc pour gàttal rek daal, ñi ngi am mbégte ak contentement, wax ñu daal ni Ramdan gépp am nañu mbégte ak contentement ci bu ñu dikkee ni ñuy teeroo, teraanga yi fu ne lay jógee, nit ñi fu ne la ñuy woowee. Yéen tamit ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw couvrir bis bi pour wan àdduna lii xew. Presse bi kenn amul seen fay. Te tey bu ma nee presse bi, waxatuma télé yi, parce que léegi monde bi dafay évoluer. Tey ku ci ne ci yéen sa téléphone télé la. Waaw, moo tax fi mu ne dara jarta xeeb. Te li ngeen def nii, yal na Yàlla sunu borom suturaal leen ci, mais namu leen télé, namu leen leneen ak leneen. Tey ñu bëri ci yéen nit ñi xam nañ leen, tur yi boo ko dee lim benn par benn, tur boo wax rek nit ñi daan ab waa absolument xam nañ loolu wala xam nañ kooku. Kon donc yal na Yàlla defal leen jàmm, te li ngeen ci jublu, liggéey rek tax leen a jub ak dimbali seen njaboot ak seen bopp, Yàlla bu cat dugg.
Mbaye Sy Ndiaye, yow mi yaa war a wax toujours, da nga ne mën a wax, mais macha Allah yaa war a wax. Mais ñu gis loo xam ne macha Allah Gambie ngeen ko dooree, Gambie ngeen koy defee toujours, muy trois dates yoo xam ne dañ koy joué Gambie, tegale ko. Ça fait des années ngeen koy def toujours trois dates yi. Lan moo war loolu aussi, te yomb na wala yombul aussi tam?
Mais trois Mais trois dates yi boo ko boolee ci at mi, ñaata date lay doon?
Parce que fii la ngeen koy defee.
Du rek trois dates, mais ñun Gambie fii am na année yoo xamante ni sax dañ fiy ñëw ci semaine bi, semaine bi topp ñu ñëwaat. Loolu nag Année bi Six dates.
Année bi six dates lañ gis. Année bi six dates lañ gis.
Biir Gambia.
Non, sax da koy ëpp.
Parce que boo xoolee 3 3 yi ci.
Waaw.
Dañoo tegalan daal.
Waaw, mais après koor gi war nañ fee ñëwaat. Moo tax man la boo ko calculé ci at mi day ëpp six dates.
Mais dafa am lu jaaxal ñu bëri, dañ koy laaj saa su ne, te yow day génn lu bëri di wax, mooy complicité bi am sa diggante ak Wally. Bu Wally ne A, nga ne ko B, lu ngeen di répété la wala loo xam ne dafa yàgg seen diggante yéen ñaar?
Loolu nag Yàlla sunu borom la soob. Yàlla lu mu créé rek dana ca def loo xamante ni mooy tax loolee di am, parce que tey Yàlla sunu borom la soob man ak Wally ñu bokk li ñuy bokk ca aras, mais mënoon nañu bokk deret ji te duñu bokk bëgg-bëgg yi, mais bu boolewaatee bëgg-bëgg yi muy benn, dëgg Yàlla nag bépp secret bu mu war a def rek ci lépp lu muy yónni dina ci def yoo xamante ni du doon yow, du doon nit ki, mais mbiru Yàlla suñu borom lañ doon. Loolu nag dañ ci sant Yàlla.
Oui, mais ci wet bu xaru bi defoon nga ko, mun nañ xaaraat lu bees bi yoon Gambien yi, gars yi tiktokaat ko.
Lépp mën naa ne. Parce que Parce que wér xaru bi nekkul lu ñu préparé.
Gambie la woon de.
Ah, da ngeen ko toog nii rek xalaat ko.
Dañoo nekk ci scène bi rek am yëg-yëgu.
Ngeen improvisé.
Yëg-yëgu affaire bi ñëw. Ñu yëg ko, wax ko, après mu wër àdduna.
Mu jàll.
Te yaakaar naa ni ñëpp tey xam nañu loolu li muy tekki. Te wax dëgg Yàlla, li am solo rek mooy saa su ne yow artiste bi ngay véhiculer ay message. Wéet xaru message la.
Waay, côté la.
Parce que tey noonu sax du doon sax message bu ñuy côté, message la boo xamante ni même ñi nekk seen kër yi sax dañ koy jàngal seen i doom. Man tey lu may bind dama koy xalaat di ko xool, parce que damay dégg samay doom su ma wayee dara sax ñu koy fowantoo. Te tey wéet xaru dafa baax pour ñëpp comprendre. Koo gis doomu aadama bu wéetee rek di xalaat intention bu ñaaw, wala heure bu wéetee di xalaat moom fu lu bon, loolu mooy wéet xaru. Doomu aadama bu wéetee xelam war naa dem ci Yàlla suñu borom. Doomu aadama bu wéetee xelam war nay mën a xalaat lu baax. Man kan laa war a def lii pour sama njaboot, kan laa war a mën a def lii pour sama yaay, kan laa war a mën a def lii pour sama papa. Ah, Wally Seck de li mu am Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais le fait que ngay wéet rew di mer, le fait que ngay wéet di xalaat lu bon, le fait que ngay wéet te bëgg solution, solution la plupart te bu ko nit ki bëggee te li mu ci bëgg amu ko rek, li tubaab bi di wax, waaw, sunu baa ngay commencé de. Waaw, maanaam solution bu fajuwul mooy indi xaru. Te bu boobaa Waaw.
Te fajuwul. Sa xol di ci xat.
Waaw.
Mun nga cee jaaree.
Waaw, problème, maanaam problème bu amul solution mooy Waaw, mooy problème bu amul solution, xaru lay indi.
lu mënta résoudre daal.
Te wax dëgg Yàlla, bu la kenn teg dara loo xamante ni day demee noonu.
Kontaan nañ, joxante naa ne ci kanam.
Jërëjëf.